Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, xibaar yi ñu tàmbale ko ak gendarmerie nationale. Général Martin Faye moom moo wutu général Moussa Fall ci boppu haut commandement bi.
Muy décret boo xamee ne njiitu réew mi moom moo ko jël, soxna Naata, décret en date du 24 avril 2024. Ci noonu sax tamit général de brigade Papa Diouf nekkoon commandant de la gendarmerie mobile, moom tamit ñu nommé ko haut commandant de la gendarmerie nationale et sous-directeur de la justice militaire. Mu wutu fa kii di général de division bi di Martin Faye, nga xamee ni tey jii moom moo jiite gendarmerie nationale. Nomination yi tamit noonu la bare démb ci direction nationale yi ginnaaw conseil des ministres bi ba mu jeexee. Jàpp nañ ci bu journaliste bi di Pape Alé Niang, ñu tabb ko ci bopp direction radio télévision nationale, moom directeur Dakar Matin, mu wutu fa kii di Racine Talla. Kii di Waly Diouf Bodiang, moom Mountaga Sy la wutu fële ca port autonome bu Dakar. Cheikh Bamba Dièye, moom ñu tabb ko directeur général bu AIBD, mu wutu fa kii di Abdoulaye Dièye. Kii di Fadilou Keita, moom ñu yóbbu ko fële ca direction bu caisse des dépôts et consignation, mu wutu fa kii di Cheikh Issa Sall. Cheikh Dieng, moom dañu ko nommé directeur général bu ONAS, mu wutu fa kii di Mamour Diallo. Kii di Abdou Ñing, ñu yóbbu ko ca bopp impôt et domaine, mu wutu fa Mamadou Gueye. Madame Marie Rose Faye moom moo jiite léegi ADPM, mu wutu fa kii di Idriss Diariba. Kii di madame Yaay Khadijatou Jamila Diallo, moom fële ca direction case des tout-petits lañu ko yóbbu, mu wutu fa kii di Maymouna Sissoko. Nomination yooyu yëpp nag génn ginnaaw conseil des ministres ba ñu amaloon. Ñu wax ci tamit li ñu doon waxtaanee léegi, ni njiitu réew mi instruire ngir rek ñu yembal indemnisation victime yi nga xamee ni ñoom ñoo faatu ci manifestation politique yi nga xamee ni moo fi amoon 2021 ba 2024, soxna Naata.
Ba tey ci xibaar yi, sëñ Cheikh, ñu wax ci benn nappkat bu réer daanaka léegi mu mot 2 fan.
Gora Ngom la wuyoo, moom gaalam daanaka benn navire, benn bateau bu yàpp ay conteneur moom moo ko mbëkk. Capitaine bi nag nee nañu ña nga koy wër. Service de protection de la mer ñooy def lu ne mel. Mamadou Diop Thioune nekk coordinateur comité national dialogue social pêche aquaculture nag, moom ab crime la ko jàppee, muy interpeller autorité yi. Ñu teewlu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Waaw, dafa amaat xew-xew yi yokk nga xam ne bateau yi duggaat nañ ci la ñu mënoon ñëw dëpp gaal, dal ci kaw gaal, dajji gaal, gaal gay diig suux, nga wan ko gannaaw dem sa yoon, te kenn du wax lu ko suux, lu leen suqali wala loo xam ne jëlee na leen ci jafe-jafe boobu. Mu mel ni que duñ leen wallu. Ñàkk wallu boobu nag am na lu ko jiitu, mooy que li nga xam ne mooy surveillance bi nga xam ne tiim na leen te ca bureau ba mu toog mën na xam bateau bi def loolu ci waxtu mu ko defee ak na mu ko defee, parce que am na appareil yoo xam ne bu ñu ko tàllalee jëm ci navire bi, fu mu mën toll ci géej gi dañu xam ban navire la, ci waxtu woo ban gaal a jaar foofu. Ñu gis ne aussi bu ñu dee ba bateau yi fekk gaal yi di leen mbëkk, man am na loo xam ne respecté wuñu ko, mooy suñu zone de pêche yi. Mu mel ni ngoon pirate yi ak defe ni ñaaw yi jogaat nag mosut a deñ. Ñu wax ne ngoon suñuy service yooyu nga xam ne dañ leen bàyyi ñu xool bët ci loolu, nañ daal di dugg leeral ñu mbir mi, parce que depuis 48 heures ñu ngi xool suñu doom ji dem tudd Gora Ngom, gaalu ko mbëkk, bato dem, ña mu àndaloon sowe nañu waaye mu sewul. Mais ñoom nag appareil yi ñu di GPS, bu fekkee dañ ciy localisé, am na lu gën loolu, mooy radar bi nga xam ne yor nañ ko ci surveillance des pêches. Ñu seetal ñu gaal googu, jàpp ko, dem di yeew ko ca port ba pour nga xam loolu defee mu ñaaw boobu, nu mu ko mënee ak fu mu ko defee. Sanction ak application des politiques de surveillance de la pêche. Surveillance de la pêche nag DSP la, mooy direction de la surveillance des pêches. Sécurité en mer nag c'est l'ANAM.
Ñu ko doon wax sànq tamit, Amnesty International fësal rapport am démb, boole ci ay emprisonnement yu jaarul ci yoon ak ay sénégalais yoo xam ni dañoo faatu ca bañ doon exercer seeni droit constitutionnel. Ci leeral dañ ciy teewul di sa Prera ak Ahmadou Ba.
Diggante 2021 jàpp 2024, ak yelleefi doomu adama yi ci réew mi faf dafa sax dellu ginnaaw bu baax. Loolu moo feeñ ci rapport annuel bu Amnesty International.
Ci biir jafe-jafe yooyu nag, bokk na ci wàllum maanaam li tubaab yi di wax liberté d'expression et de réunion, maanaam dox ñaxtu. Waaye droit boobu Pendant très longtemps, en tout cas jusque vers au mois de février 2024, daanaka droit boobu dañ ko xaañoon Sénégal yi. Ci biir réew mi tamit, ci wàllum liberté d'expression, mun a wax sa xalaat, wax, n'est-ce pas, li leen naqari, état Sénégal demoon na ba évidemment retirer licence télévision bu mel ni Walfadjri.
Rapport bi addu tamit ci bavure policière yi. Seydi Gassama jàpp ne jaay doole gi dafa ëpp te ñi si loru ñëpp amul benn enquête bu ñu ubbi pour indi si ay leeral.
Mbirum doole tamit mi nga xam ne moom la police ak gendarmerie di jëfandiku ci wàllum maintien de l'ordre, ñaaw nañu ko bu baax a baax, parce que métier police ak métier gendarmerie ak police ay métier lañu. Waaye malheureusement li ñu gis ci biir réew mi mooy surtout au mois de juin 2023, gis nañu ay takk der yoo xam ne ànd ak ay nervi, yore ay fetal, di tirer, di rey ay nit. Te lu mot 60 doomu Sénégal, ëpp na ko sax, ñàkk nañu seen bakkan diggante mars 2021 ak évidemment février 2024 ci dox ñaxtu rek, n'est-ce pas, ci wàllum politique wala boog ci comme lu xewoon Wakaam, n'est-ce pas, ak askanu Ngor.
Weesoo constat yi, rapport bi gis ne 100 000 goney taalibe ñoo ngi wéy di taxawaalu ci mbedd mi. Autorité parentale, droit de l'enfant ak relèvement âge mariage bi bokk na tamit ci jafe-jafe yi.
Ñu doon wax démb tamit ci mbirum dundu gi, évoqué nañ ko conseil des ministres démb tamit, waaye nee nañu ba léegi ñu ngi ci temps observation concertation yi nga xamee ni woote nañu ko. Loolu sax waa ASCOSEN ñoom tamit jàpp ni agent contrôleur yi dañu leen war a dooleel, appuyer leen, boole leen ak ay agent assermenté ngir rek ñu mën a def li ñuy wax suivi ngir wàññi su amee ñu mën koo appliquer. Ci noonu dañ ci teewlu reportage Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne.
Ñu bëri ñu ngi xaar njiitu réew bu bees bi daal di wàññi prix yenn produit yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo bés bu ne. Loolee nag ñu jàpp ne ngir mu am faaw ñu waxtaan.
Contrôleurs yi bari wuñu woon, ay 300 et quelques lañ. Ñun waxoon nañ ak état ba état recruté woon na 1000 volontaires. Nañ jël volontaires yooyu nga xam ne volontaire de la consommation lañ, ñu appuyer contrôleurs yi pour mu gën a yaatu. Beneen bi.
Momar Ndao jàpp ne loole bu amee tamit faw ñu xool bu baax a baax mesure yi saytu prix yooyu la ci marché bi le.
Mën nañ jël képp koo xam ne way dekk ter nga yi nga xam ne dañoo assermenté, mu may ay police, ay gendarmerie et cetera. Ñoom itam ñu jox leen arrêté yi pour que bu leen nit saisir, ñoom itam ñu mun a intervenir. Donc yaatal boobu ñu war a yaatal yi tamit mooy yaatal produit yi nga xam ne leen mooy li ñuy wax produit de première nécessité, produit yi nga xam ne boo xëyee mënoo ñàkk xëy suba ba ngoon te jëndoo ko, mu mel ni lu mel ni yàpp wala jën wala lu mel ni pâte wala lu mel ni tamaate wala saabu wala même thon sax, parce que léegi ñu bari dañuy jënd pain thon di ko dundee. Kon nekk na loo xamante ne bi lu am solo la luñ war a def. État bi dem jusqu'au bout, génnee moyens humains yi, maanaam nit ñi, pour que ñu mun a dem sur le terrain appliquer li nga xam ne mooy réglementation. Suñ ko defee rek, incha Allah, njëg yi wàcc bi dinañ ko yëg.
Ñi nga xam ni ay détaillants la ñu doon ñu am importance ci wàllu woowee tamit jàpp ne secteur bi ñu nekk dañ ko war a gën a organiser.
Voir na fan yi nu mu tuddee sax mooy syndicat yi wala ñu ne ko patronat beeg yooyu, waaye ñu ngi koy xamal ne ko gën naa yaatu loolu. Ñun ñoo ngi koy woo pour mun a toog ak moom, comme ni ko premier ministre Ousmane Sonko waxoon ne dinañu def benn ndaje boo xam ne dinañ waxtaan. Ñun nag woowaguñ ñu, waaye ñu ngi yaakaar ci ñoom mu woote, parce que am nañu suñu xalaat ci mbir mi, surtout nan nañuy def ba njëg li wàññeeku. Mooy dañoo gis ne organisation ci commerce bi moom moo amul, xamuñu kan mooy kan ak kan mooy def lan. Loolu nag li muy dugg mooy pëccëxoo, ku nekk rek muy xool nan la ciy génne, te loolu du tax ñu mën a am ay prix stable. Ginnaaw nag de gis nañ ne xam na ne inflation am na, waaye même bu inflation amul sax, organisation commerce Sénégal ci jëm boppam moom moo désordonné.
Nguur gi fi jóge jotoon na jël ay mesures yu jëm ci wàllu woowee. Ci noonee sax ñu jëloon ay volontaire ngir ñu contrôler prix yi ci marché bi le. Tey jile ñu jàpp ne loolee dafa jot, waaye tamit ñu yokk contrôle yi ci marché bi, su ko defee prix yu bees yi ñu mën ko appliquer nuñ ko bëggee.
Voilà, jërëjëf Naata. Suñu mënee jeexal xibaar yi, Pape Samba fekke yor na ko ab vidéo El Hadj Diouf boo xamee ni démb la woon fële ca France ci match caritatif boo xamee ni moo amoon ci ay star yoo xamee ne ay ancien footballeur la ñu woon ak ancien président France bi. El Hadj Diouf nag duut ko duut bu doy waar, mais apparemment mel ni vidéo bi nekkagul.
Pareegul, dafa mel ni.
En place pareegul.
Dafa ñaaw.
Macron da koo pàdd ba.
Du na ko du yu rafet moom El Hadj Ousseynou.
Diouf n'est pas sérieux.
Voilà, la vidéo est là.
Action baa ngi nii, moo tax saa waay taakle ko. Waaw, lii nag moom day mel ni dañ doon rejouer waat France Sénégal.
Mbaadu waa.
Wallaay, dem doon def Marcel Desailly ak Franck Leboeuf. Xool ko, boobu la ko def.
Ah non, bi wane ah, Pape Samba, fi nga jëlee vidéo bi baaxul. Yow taakal Macron bi nga ne. Ah wala ah.
Si wane na ko.
Non mais mën na ci dellu si waat.
ah Macron Ëpp te loolu.
Non, même bi sax même bi sax fekk kii bi jeex na.
Da koo Lay lay la.
Voilà, donc.
Diouf yi faaya.
Muy image yu drôle yoo xam ne ci benn match caritatif bokkoon na ci ñoom Wilfried Mbappé, ñoom ñëpp, ñoom Didier Drogba, ñoom ñëpp ñoo nga fa woon.
Habib Beye. Ki ma seen moom la wala?
Habib mën na am Parce que seen ko, mais mën na nekk parce que bari woon nañu fa.
La du moom.
Am na tamit yeneen image bu ci mel ni El Hadj Diouf nekkoon ci car di waxtaan ak Laurent Blanc. Xam naa ne affaire hygiène de vie lañ doon waxtaan ci football. Mu nettali ko ni ko ba ñuy dem Coupe du monde.
Kële du moom.
Je pense pas.
Ah non, c'est pas lui.
Mu nettali ko ni ko ba ñuy dem Coupe du monde 2002, xaw ma sur 14 bi moom moo dugal 11 yi. Mu ne ko mu après mu laaj Laurent Blanc ni ko: yow soo nekkoon entraîneur, may fanaan ci boîte de nuit, est-ce que di nga ma bañ a football loo? Te sur 14 bi maa dugal 11 yi. Naa nag loolu question boobu nag pour coach tranché ko dina métti. Comme ça daal nga am star boo xamee ni hygiène de vie am nee nañ baaxul.
Te bu ñëwee de am performance, def ay performance ci terrain bi.
Moom nee na looloo ko doon dundal, noonu lay loolu moo doon tax muy soo ko tënkee du doxal.
Boo ko doo génn, du performant.
Sport da ngay am hygiène de vie.
Waaw, surtout ci guddaayu carrière bi. Je pense loolu moom mooy tax.
Surtout ñuy wax.
Dixit Chérif, borom xam-xam, jërëjëf, merci Chérif, merci sëñ Cheikh. Ay ca léegi ñu dem yaraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Tey.